Am responsabilité. Ñun de, suñu responsabilité dinañ ko dox ba mu mat sëkk. Ragaluñu ku ñu saaga, ragaluñu ku ñu xas, ragaluñu ku ñu dóor, ragaluñu ku ñu essayé tëj kaso. La ñu war a def, dinañ ko def ba mu mat sëkk, parce que dañoo gëm li ñuy def te dañoo gëm ni lu Yàlla gërëm la, parce que sonn ngir sa askan ci jaamu Yàlla bokk. Ñun lañ ci war a def, nañ ko def. Waaye nag kenn ku ne ci ñun fii ci askan wi na def li ko war. Li ko war bokk ci mooy fexe ba ku ci amuloon carte électeur na ko uti, parce que nag ak noo sopp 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 Ousmane Sonko, Pastef, boo mënul wote amoo njëriñ. Kon ndaw ñi particulièrement, mag ñi am nañu seen carte de. Ndaw bu ci amuloon carte, bu ñu ubbee inscription yi, demal nga bindu. Liñ leen di gëmloo, non, politiciens yi ñoom ñëpp benn lañu, jaru ko, dañ leen di nax de. Ñun de, li ñu war a am ci àdduna am nañ ko ba noppi. Suñuy sonn, suñuy doom ak suñuy sët moo tax. Kon yéen kenn war leen jiitu ci combat bi. Dem leen ngeen ut seen carte électeur. Ku ci amoon carte ba noppi ñu ne ne peut pas voter, bu ñu ubbee demal nga régler lool. Te ku ci amul carte nag, doo xaar ba ñu ubbi de. Fi mu toll nii ngay ut extrait de naissance, dem ut carte d'identité, parce que soo amee carte d'identité, bu ñu ubbee, carte d'identité bi ngay yóbbu, ñu bindal la. Boo bindoo ba noppi, bu tàyyi, parce que ñoom xam nañ ni àndoo leen ak ñoom. Lu ñuy def mooy fexe ba décourager leen ba ngeen xaddi ba dootu leen dem uti. Soo demee préfecture, sous préfecture benn yoon, ñu ne la carte bi génnul, nga dellu semaine prochaine, ñu ne la génnul, nga commencé ne ah, mbir mi daal jaru ko. Mais sa avenir war na la jaral lu ëpp loolu. Su jaree nga dem fanaan fa, yendu fa ba ñu jox la sa carte, demal nga def ko. Ñi nga xam ne amoon nañu carte jëliwuñu ko, parce que bëri na carte yu nekk ci sous préfecture yi kenn jëliwu ko, ngir Yàlla nañu dem jëli carte yi. Bésu vote bu jotee, bu kenn des ci kër yi, parce que réew moo xam ne nee nañu 100 boo jël 65 yi ay ndaw lañu. Ça veut dire que ndaw ñi rek mënoon nañu dem vote premier tour, ndaw ñi rek. Waaye li ñu nemmeeku mooy ndaw ñi ci ñu bëree bëri bëri ci ñoom duñu vote. Bésu vote fa ñu toog la ñuy toog teg seen ataaya, te nee nañu dañoo bëgg seen avenir changer. Kon ndaw ñi laay njëkk a lancer appel. Su ma paree ci ñoom, wax ak suñu mbokku jigéen ñi. Gis naa ni ñoo fi gën a bëri. Sama yaay yaa ngi nii, sama sœur yaa ngi nii, dama jàkk nag di ma xool. Yéen sama mbokku jigéen ñi, xam nga Macky Sall bi ñu génnee ci élection 2019 dafa ne jigéen ñee ko fal. Loolu la wax de, parce que seet nañu, nemmeeku nañu tamit ni ñoom la ñuy ëpp lu ñuy nax ci affaire élection. Bu élection jegee, ñu dajale leen seeni mbootaay, ne leen dinañ leen financer, dinañ def lii, wala ñu ne leen bourse de sécurité familiale. Sénégal waroon na dépasser bourse de sécurité familiale. Sénégal bu ñu ko defaroon ni ñu ko war a defaree, xam nga soo ñëwee cib kër, juróomi xale nekk fa ay waxambaane te kenn, te ñoom ñëpp ñiy jàng nañu école, ñiy jàng nañu métier, kenn liggéeyul, nga ne kër googu dama koy jox 25 000 francs par mois. Kenn rek ci kër gi bu amoon salaire 200 000, xanaa dina ëpp solo ci kër gi. Waaye Sénégal waroon nañ toll foo xam ne li am France am feneen, mooy ku am 18 ans rek am na as tuut boo xam ne dañ koy teg sa loxo, weer wu ne nga fayee ko. Am nga liggéey, amoo liggéey. Alal gi Yàlla def fii Sénégal, buñ ko traité woon ni ñu ko war a traité, foofu la ñuy toll. Moo tax kuy naxee bourse de sécurité familiale wala ñu dajale nit ñi te élection ba élection lay am nag, bu loolu weesoo doo leen gisati naan la dañuy financer seen mbootaay wala jël leen moitié bi, beneen moitié bi dañ leen ko jox après élection. Moo tax damay toujours lancer un appel suñu mbokk jigéen ñi, parce que nag réew mi su méttee rek yéen a koy gën a yëg. Réew fu mu méttee, jigéen a koy gën a yëg. Góor bu amee dépense joxe, bu amul ne ah, tey dara newu. Waaye jigéen mënul toog xool ndékki, añ, reer, dara tàkkul ci kër gi, mu génn dem xool nu muy lijjanti ji. Kon yéen a war a gën a bañ ko leen nax ci réew mi. Foofu lañ ci toll. Lii de bu ko askan wi defee, askan wi wàccoon ak ñun. Li ma wax nii, kenn ku ne ci ñun bu ko defee pas-pas, parce que foofu la ñu war a toll. Pas-pas mooy lu ñuy fas ci biir xol mu dëgër te kenn mënu ko fi génne. Buñ fi ñëwoon xëpp 1 milliard it, jël leen, waaye li ngeen fas seen biir xol bañ a bouger mètre.
Buñ ko defee 2024, bu soobee Yàlla, indépendance dëgg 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 doog a commencé Sénégal 2024. Loolu dañu bëggoon waxtaan ak yéen ci lu gàtt, wax leen ni xam nañu jafe-jafe yi, te Yàlla xam na ni am nañu yërmande ci askanu Sénégal. Man léeg-léeg damay tëdd di ne, damay tëdd du ma nelaw, parce que dama naan man li ma Yàlla di jaarale sama loxo, li Yàlla di jaarale sama loxo, te damay am problème. Man léeg-léeg nga yor 200 000, 300 000 ci benn journée, pratiquement mu jeex. May xalaat ñii nga xam ne dañuy toog bés ba bés bi jeex, duñu am 5000. Ñooñu naka la ñuy dundee? Naka la ñuy dundee? Naka la ñuy fayee courant, fayee ko ndox, joxe dépense? Man damay toog naan Sénégalais yi jàmbaar lañu, Yàlla may nañu dara. Kon nañu góorgóorlu te xam ni Yàlla Yàlla bay sa tool.